Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baal, du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moussa dina Moussa daat, du nuyu kilifa diine yëpp. Kon ni lañ koy defee rek, nee naa leen làmb dafa am li nga xamante ne moom mooy actualité, te nekkul nag loo xamante ne da ngay déplacé wu. Parfois fi ngay toog ngay toog waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbokki internet du ñuy suivre à travers Kewel Info. Di leen ziaraat bu wér-wér, di leen wax wooy leen di abonné, di bës cloche de notification bi. Tey nag dafa am benn appel boo xamante ni ki nga xamante ne moom mooy Zoss, gëj nañ koo dégg ci làmb. Gannaaw ci loolu, làmb instant bi fu mu toll, Zoss lan moo tax amagul combat, vu que nag dafa voyagé? Dañoo fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, ndax instant bi gis nañ ñi nga xamante ne moom mooy coowul làmb bari na lool. Li nga xamante ne moom mooy waxu ministre bi, gis nañ nag li nga xamante ni gars yi def nañ ko, li nga xamante ne moom mooy débat. Dañ koy dugal nag ci ligne bi, ñu waxtaan ak moom tuuti, ndax gëj nañ koo dégg, muy Zoss borom sos soosaat, borom dóor dóoraat, borom écurie bi nga xamante ni macha Allah. Gis nañ fan yi nag ci côté performance bi mu def, kii di Tapha Mbeur tamit nekk fa am ay combat, am yeneen combat yoo xamante ni mi ngi fa. Zoss dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Sos soosaat, dóor dóoraat, ci loo ne?
Fatima, maa ngi sant bu baax.
Bàyyi nga am jàmm.
Maa ngi sant Yàlla.
Mais yow ci loo ne ak foo ne?
Man maa ngi sama liggéey rek. Sant Yàlla.
Man ko déggal ma Zoss, mais yaa ngi am jàmm.
Maa ngi sant, waaw, rek maa laaj rek.
Ah, foo ne ba ruq?
Maa ngi ci sama liggéey laa di liggéey. Loo bëgg ma tontu la rek.
Ci liggéey ci làmb wala ci say business bopp?
Samay liggéey bopp, waaw.
Aha, mais Zoss, gëj nañ laa gis ci làmb depuis ba nga bëree ak ki nga xamante ni moom mooy kii ba pare de aada. Zoss, ci fu mu nekk ak proposition yi?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, Seydina Ahmad salaa salaam. Sant ñaar samay waajur, Yàlla ya xare leen àjjana. Képp ku waajuram génn àdduna, Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Di fi dese waajur tam, Yàlla suñu borom guddal seen fan, wari seen cër.
Allahumma amin.
Di dugg ngërëm ba si kanam kanam, ndax waajur dafa am solo si doomu aadama.
Macha Allah.
Sant sama sëñ Moussa Naayal bu wér a wér. Di santaat Yàlla, di sant sama waa équipe bu baax a baax, di leen ñaanal combat bi, Yàlla na combat yi am, Yàlla na Yàlla may ndam. Waaw, ci loolu laa nekk.
Mais proposition yi fu mu toll? Zoss amoon na ay combat yi ñu ko doon proposé, fu mu toll? Yow yaa bëgg te bëre wala promoteur yi ngay xaar?
Waaw, non, maa ngi wax ak ñoom, mais yenn saa yi dañuy wax lu ñu déggoo, dañuy am yenn saa yi ñu am problème kese, yenn saa yi ñu am problème adversaire. Voilà, yenn saa yi problème kese lay nekk, yenn saa yi problème adversaire, ñàkk a déggoo la rek. Mais wax dëgg Yàlla, léegi nii rek coupé naa ak benn promoteur bu may proposé combat. Donc ñu ciy waxtaan. Yenn saa yi tamit ñu dugal benn adversaire boo xamante ne daa xaw a ragal, xam nga. Dafay mu laaj benn prix boo xamante ne dafay wóor ne lii du ko fay. Man sax du ma ko nangu, ndax promoteur bu may tëgg damay ñaan Yàlla nga am ndam ci journée bi.
D'accord.
Moo tax nekkuma koo xamante ne aussi dinaa laaj promoteur yenn kase yi sax pour mu kii. Pour du génn ci làmb ñaanuma ko Yàlla daal.
D'accord.
Waaw, te man tamit vraiment am actuellement décroché naa sponsor yoo xamante ne képp kuy tëgg sama combat sax moom laa sponsor yooyu dinañ bokk ci sponsor yooyu sponsor.
D'accord, kon da nga am ay sponsor yoo xamante ne say sponsor bopp la, yoo xamante ne soo amee combat, sponsor yooyu dañuy dugg ci say combat.
Incha Allah, waaw, loolu laa am
Ah, c'est bien. Mais sa combat ak Tidiane Faye, gis nañ Tidiane Faye mu ne combat bi ko gën a neex si bokk na ci combat boobu yéen ñaar. Ci.
Sponsor yooyu bu nekkul bëri te mën na nekk benn activité, mën nañ def sponsor dañ ñëw rek pour sport, mën nañ nekk boxe anglaise, mën nañ nekk ay affaire MMA, affaire yooyu, focus ci làmb kese quoi.
D'accord. Mais sa combat ak Tidiane Faye?
Tidiane Faye, non, Tidiane Faye moom mën na lu ma bëri mu jël dina joobaat ba si kanam quoi.
Nga ni?
Mais mën na liggéey ba si kanam, bu fàtte ne Tidiane Faye dama ko bi ma ko daanee. Daan naa booy ñaar daan guy, donc dépassé naa état bi bu yàgg.
D'accord.
Donc Actuellement bu ma sañoon champion la sax quoi, bu ci kan moom on a décisionné même pas le champion la, mais na jobaat ba si kanam.
Kon su ma juumul yow kon tey kon yow bu ñu la proposé woon ak Boy Niang kon da nga koy jël vu que kon li nga wax daan nga ko.
Après Non, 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 c'est pas le moment sax. Boo ñaan sax c'est pas le moment parce que mu ngi si beneen lancé. Vraiment ma koy souhaité bu baax une très bonne carrière parce que moom vraiment borom baax la.
Ndeysaan.
Voilà.
Mais
Jàmm ak reetaan du noonu.
d'accord, am na yeneen i mbër yoo xam te ni instant bi le 19 mai la ñuy bëre, te su ma juumul combat boobu ñu ngi la ko doon wax muy si diggante ki nga xam te ne moom mooy Boy Diop. Est-ce que tey mën nañoo xaar Boy Diop Siteu bu Ngor, ku si daan Zoss pare na pour may la chance?
Xam nga làmb la, làmb moom xam nga léegi moom damay sama staff rek. Waaye bu njëkk damay ñëw rek jël sama combat yi noonu. Même temps yii passé naroon naa def erreur mel noonu sax, mais heureusement jëluma avance promoteur bi quoi. Mais lépp lu may defati rek parce que vraiment dama ay yenn naa yoo xamante ne ñu ngi ci écurie bi du xalaatuma jël seen adversaire.
Waaw, parce que Zoss dañ doon wax manque d'encadrement moo ko yóbbee ci ñetti combat yi yépp mu perte, manque d'encadrement moo ko ci yóbbee.
Mooy li may wax.
Ci côté staff, est-ce que loolu da nga koy confirmer?
Waaw, non, staff moom gëj naa ko am quoi, staff bu normal gëj naa ko am.
Ndax
Mais vraiment boo yi ma am nii wax dëgg Yàlla, ay Tafa Mbër, ay Ñang Baalo, ay Juróom Seras, ah boo yi fa nekk vraiment nekk nañ ay boo yoo xamante ne mënuma lim ñëpp. Xam nga gaynde wàllu Zos bu Kaasa, booy dañ nekk boo yoo xamante ne ñooñu rek doon nañ encadré ko. Voilà, te am nañ entente boo xamante ne wax dëgg Yàlla fu ma nekk maa ngi déggante ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Am nañu entente boo xamante ne lépp lu ma gis ñoom dañ ko xam. Bu ko defee benn seytaane dugg suñu diggante di expliqué naan ko Zoss ñoom moom nanguñ loolu. Li ma neex ci booy la ma tax ma gëm ne booy nañ avance trop ci làmb parce que booy nekkuñ ci ay détails, Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan.
Booy boo ci woo mu ne la grand yaa tax ñu bëgg làmb, maanaam waxu respect rek la ñuy wax ak yow.
Ndeysaan.
Yaa tax ñu bëgg làmb, ñun bu ñu tollee fu ñu mel nii yow la, xam nga loolu bu la ko waxee rek dalay kii dalay vraiment.
Sas la, waa sas la, aha.
Ndax àdduna fii Fatma, respect rek moo fi ne.
Surtout.
Voilà, fu respect nekk rek vraiment dina am avancement. Xam nga booy boo leen gisee bu ñuy bëree, ñoom bu ñuy bëree kenn kuy bëree keneen ki day ciy teg bakkanam. Booy ñoom seen biir kenn yéenew ci kenn lu bon.
Dëgg la.
Ah benn booy dina def erreur sax, mais booy dinañu fexe di naxtaan ak yow, di naxtaan ak yow, di naxtaan ak yow ba nga ñëwaat te du am pression jaay doon. Voilà, combat bi ba temps yii passé noonu lañ ci def. Bi ma jëlee Ada Fass am ñu dem si Giro naan ko Ada Fass sa adversaire la. Comprendre nga ba Giro def ci réaction si kii bi. Ba pare bàyyi ba Giro am combat ñu naan ma Giro ngi ñëwul contact bi, dégg nga de, ñu demoon ci Giro wax la ñoo joxe Giro ñëwul contact sa combat bi ñëwul te nañ ni ma ne leen seen yoon ñëw ci ñëw ni si combat bi, mais genre que war na ñëw di contact seeg yooyu. Bi Giro amee combat faalo ma sax lu ñuy wax. Voilà, dama dem def ci sama moyen ne ko di nga am ndam, jàppale ko ba mu daan.
Incha Allah.
Waaw, gis nga nit ñi seytaane bu ku leen déglu ñu ne ñu yàq seen digganteeg ñëpp, mais man du ma nangu lool.
Dëgg
Booy dama leen gëm te ñooy nekk roi des arènes ëllëg incha allah.
dëgg la.
Moo tax kenn dara kenn du ma jaxasee ñoom bu soobee suñu borom.
Macha Allah, am na solo. Beneen bi mooy fan yi gis nañ ki nga xam te ne moom mooy Bombardier def fi benn sortie di wax ni dafa bëgg Garga Mbossé la bëggaat mu ñëw ci làmb. Mu mel ni kon bàyyi Garga Mbossé bi en tant que frère, gis nañ ñeneen ñoo xam te ni ñu ngi ko bëggaat na Garga Mbossé dafa am avenir ci làmb, Garga Mbossé dafa war a ñëwaat. Tey message boobu boo ko déggee ak tayoo en tant que grand frère, nan nga gisee loolu bàyyi Garga Mbossé làmb? Ñu gis ñu bari dañ ko rafetlu wala rafetlu wuñ ko ndax dafa amoon avenir ci làmb.
Waaw, loolu mu dëggal ñi moom ñu ngi ko métti looyee laa ko métti looyee mooy, mais xam nga mag tam lu dal xelam moo koy mooy yaay.
Dëgg la.
Voilà, bi mu toogee war a nekk mbër moom moo dugg ne carrément day nekk mbër. Moom balaa moo nekk mbër ne woon naa ma ñëwee ne ko yow doo ñëw ñu contact, ma ne man du ma mbër. Loolu mu daan man du ma mbër. Ma ne ko yow mënoo bàyyi ba sunu benn mbag bi tafaa sax ne ko yow mënoo bàyyi di wax du ma mbër, du ma mbër, affaire bi métti ko quoi.
Ndeysaan.
Man ndeysaan bi mu xëyee nekk mbër, xam nga ñoom ñëpp ñun ñëpp ñoo kontaan ne alhamdulilah quoi.
Ndeysaan.
Comme léegi xelam neew na ci bëri bi, xam nga. Mais tamit su demee ba mu ne xelam nekku ci bëri bi tam mu dem def li nga xam moo dal ci xelam. Sunu kër moom, sunu kër dafa nekk gaale boo xamante ne da nga naan kër gi États-Unis la quoi. Comprendre nga? Ñun ñi dañuy bàyyi seen état d'esprit ñu def lu ñu sentir ba mu des tux naan affaire yooyu ak bañ a julli, loolu mu amu fa.
Ndeysaan.
Voilà, nit mën na def lu ko neex, xam nga, ba mu des yi nga xamante ne dafa araam ak yooyu noonu. Je veux dire, nit ki mooy jël choix boppam.
D'accord.
Xam nga, mais duñ la tënk quoi, kaale suñu kër moom noonu lañ ma dañ lay bàyyi nga firi quoi.
Ndeysaan.
Donc bu dee mënoo mën a dem nag ba am benn âge bi bëgg def dara, décider ko, amul kenn kuy taxaw naan ko nii wala nii, du woo ko rek.
Bu ko def. D'accord.
Mu ne non, effectivement lii moo dal sama xel, après nga ñaanal ko ci loolu mu am ci ndam. Loolu la ñu noonu d'accord.
Ndeysaan. Mais bàyyi làmbam bettu la, bettu la.
Si, bett na ma kay, bett na ma kay.
Ndeysaan.
Non, du surprise, du surprise si man kay. Loolu moom wax dëgg yàlla bett na ma ta neex ko.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg. Bett na ma neex comme ni mu méttee ñeneen ñi. Mais mooy li ma la wax rek, état d'esprit nit ki tam boo ko demee Fatma di ci jéem a opposé wu, da nga koy vexé après wala nga déconcentré ci li mu nekk.
Ndeysaan.
Nit loolu lañu war a xool quoi. Nit du def loo xamante ne moo dal xelam ba pare nga bëgg ko teg pression boo xamante ne après moom même li dal xelam day dem ba am ci doute wala moom ci pression. Loolu baaxul quoi.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Nee naa ñun yarewuñ noonu, moo tax buñ gannaaw buñ la encouragé ba pare dañ lay buñ la conseillé ba dañ lay ñaanal ci li nga nekk am ci ndam.
Ah, beneen bi mooy Zoss, ñu gis ni macha Allah da nga nekk ci làmb, ñëpp la bëgg, sa bëre, sa lépp, mais Zoss tey ci côté performance bi mu nekk, Zoss lan moo ko manqué? Ndax gis nañu Zoss bañ daan gis, kon ni nga waxee rek, peut-être âge bi day ñëw, lépp day ñëw, mais Zoss réellement kon li may xaw a bañ a dégg, làmb business day def wala réellement dafa ñëw pour bëre si?
Mais lamb business su ma waroon def dama koy wax. Loolu moo tax man du ma lamb business def ma lamb business, dama bëree pour am ndam ci lamb. Wax dëgg yàlla, ku jël sa xaalis dem jënd dëgg dëgg ay billets avion, dem ci ay États-Unis, jël ay kër ci fay leen pendant ay at, pendant ay mois du moins. Ah, entraîné toll la neex ñoo ay tool tool dal ci làmb. Xam nga ay côté yenn affaire lu ci feeñ, xam nga, ba tax na mais làmb ji tamit vraiment man moom ma làmb ji keneen ak keneen moom làmb ji li nga ñëw rek, voilà, nga perte wala nga gagné. Loolu mooy sport, du noonu.
Mais soo déggee ñu naan Zoss du mbër, Zoss nekkatul mbër.
Tey su ma demoon Du ma nekk ko, kan moo wax loolu?
Ma ne boo ko déggee, ndax gis nga Zoss dañ naan Zoss am na combat wala da ngay dégg parfois ñu naan ah Zoss du mbër, Zoss tey xaalis rek moo ko ci dugal affaire yooyu.
Ah, waaw, du mbër. Léegi li ma daanee mbëri la laa daanee, boo dul mbër la laa ma nekkee.
Est-ce que du Zoss ba woon?
Boo woon Zoss kay benn Zoss moom.
Zoss bu yàgg ba ak bi
Non, Zoss moom benn Zoss moom mbër.
amul différence.
Déedéet. Fii moom xam nga ne Sénégal boo daanee ñu ne yaay mbër bi, boo daanu ñu ne doo mbër. Loolu kay yàgg na fi, wayu yàgg na fi. Mais kuy jël koo xamante ne lu mu mën a am ci làmb loo ko amee. Ah, bu dul mbër kan mooy mbër? Man du ma joueur, mbër la.
D'accord.
Ku koy wax tamit waxu satan la rek ak waxu ku lu supporter, mais sama supporter duñ wax loolu. Sama supporter ñi nga xamante ne keroog boo gisee sama combat Ada Fass li ma rempli ci stade bi mu fees dell, bett ñu bari. Xam nga keroog, xam nga ne ko xool ay làmb ji xam ne indi ma fa ñetti supporter, làmb ja fees dell. Waaw, parcelle nag ak booy ñoom Anaconda, booy yooyu nga xamante ne maa leen salué de passage, c'est des booy yoo xamante ne dama leen sax mën naa sax dama leen amal àq.
Ndeysaan.
Voilà, parce que booy rey nañ seen bopp ci làmb ji, booy parcelles yi, Grand Médine, Grand Yoff yi, xam nga vraiment ndam rek moo ma jigoon si juróom, mais maa ngi leen di baaluwaat ak sax laay wax. Voilà, c'est des jantal booy yoo xamante ne wax dëgg yàlla keroog dañ ma bett ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp dañ ñëw ci signature bi yëngal. Waaw, te man sax li may metti mooy sama open press yi ñu dul yëg, loolu la rek. Seen open press yi ma dul yëg, mais su ma ko doon yëg ñoom ñëpp damay ñëw seen open press yi.
Ndeysaan. D'accord. Ndeysaan.
Voilà, di leen dooleel. Voilà, di leen wax nag ne làmb moo mel noonu nag. Waaw, jouru ndam moom jouru ndam la rek.
Dëgg la.
Soobu suñu borom.
Fan yi nan nga gisee làmb sàjj na, bari nay détail, bari nañu wax. Gis nañ fan yi li nga xamante ne moom mooy ministre bi nga xamante ni génn na fi muy Birame Souleye, wax fi benn wax boo xamante ni sax ñu gis ni ñu ne waa làmb ni ñu ko jàppee ak moom ni ñu ko waxee du benn. Le fait que mu ne comme bu ñu leen tuddee làmb, ñu gis bu ñu leen tuddee làmb yi, ñoom dégg na ñoom ñu ne dañoo bëgg a defaraat li nga xamante ne moom mooy làmb, fa la ko gars yi di xoolee, mais polémique bi bari na ci lool lool lool. Mais loolu nan nga koy dégg? Gis nañ promoteur yaa ngi réagir, gars yi ñu bari ñu ngi réagir. Yow en tant que mbër, yow it loolu nan nga koy déggee?
Waaw, làmb sàjj na quoi. Avant tout li may wax mooy làmb Fatma, boo xoolee mbër yi am nañ combat. Voilà, boo xoolee comme mbër yi gën a siiw, xam nga, ñoom ñëpp am nañ combat. Voilà, mbër yu bëri am nañ, man mi sax bañ proposition moo ma teree jël avance, mais kon heure bi jël na avance bu yàgg.
Voilà, loolu du problème quoi. Quant à nag réaction ministre bi, juste que dafa juum rek. Man li ma gis mooy dafa juum, ndax nit l'erreur est humaine quoi. Tu vois, voilà, am na ñoo xamante ne tamit comme dafa am ñoo xamante ne làmb neexu leen, donc lu mel nii dañ ciy jaaree. Xam nga déjà làmb bu amee benn kii bu ndaw, da ngay dégg ñi naan waaw, làmb ji daan na léegi de, mel ni ku ci kontaan daal, xam nga. Donc moom bu defee benn réaction bu mel nii, après day tax ñeneen ñi aussi naan ñaw baax na ci mbër yi. Xam nga loolu rek moo fi am. Mais moom jàpp naa ne dafa juum. Xam nga ñu tam day juum. Man du ma ko condamné ci yenn condamnation yu et cetera yi, mais am na ñoo xamante ne nga xam ni ko ak état d'esprit dafa am ñoo xamante ne réaction bu garaaw lañ ci am, dañuy mer. Xam nga Fadam moo tax ma comprendre ko fan kanam Fadam toll bi mu wax dafa mer rek. Dafa mer parce que am na nooy bëggee sa, mu ngi mel ne sa kër rek, ni ngay bëggee sa kër, nit ñëw na kër Fatma wala kër kii mu di kër Fallou Ndiaye. Kër gi daal ñu bon lañu. Xam nga exemple laa lay jox. Loolu du neex kenn la. Am ñoo xamante léegi am ñoo xamante kër Fallou Ndiaye ñi dañuy génn mer saaga, am ñoo xamante dañuy ñëw ne benn ñu teex ñi dañuy ñëw na deet ñi dafa juum. Xam nga loola, mais li mu wax loolu mënuñu ko rafetlu, moo de làmb mënuñu ko rafetlu. Ñu maanaam li muy wax tamit day créer ay ennemis, loolu mënu si dara. Day créer ñoo xamante ne tey buñ ko bëggoon ci lañ koy jaaree bañ. Yaa ngi dégg? Te tey lu mel ni le président Diomaye Faye nga xamante ne bu ne làmb na séeréer. Tey donte il est le président de tous les Sénégalais, ah, avec plaisir ñu nangul ko lool lool lool, macha Allah. Loolu du ko neex, nañu waxante dëgg. Lu mel ni aussi le PM, le premier ministre Ousmane Sonko. Loolu tamit du ko neex parce que ñooñu ay intellectuel lañu, te ñooñu bu ñu toogee ak moom dinañ ko ne juum nga. Te loolu man gëm naa ne bu doon dafa te bu doon da ko dafa tàggu balaa mu ko wax, Yàlla xam ne gëm naa ne du ko wax. Man sama de ma part personnelle, man xam naa ne bu doon dafa tàggu le premier ministre wala le président, dinañ ko ne lii moytu ko, parce que boo xoolee boo nee mbër, boo laajee laalee promoteur laal nga mbër.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Voilà, tey boo xoolee réaction yenn mbër yi, du mbër yi ñoo àndoon ak état. Man bi état bi woote ba léegi indi ma benn vidéo man bu ma dem toog ci seen réunion yi, te pourtant ba léegi waxu ko. Est-ce que ma dégg? Amul fenn fu ma dem fi ñu woote ba ma dem fa, te xam naa lu neex population moo ma neex. Te keroog bi ànd jot bi ma waree ànd, Idrissa Seck laa ànd ak Idrissa Seck. Il était dans l'opposition, mi ngi doon travailler moom ak Ousmane Sonko, ñu doon liggéey ci opposition bi. Vrai ou faux? Kon man bi ma liggéey, mais am na loo xam ne doo ko def heure bi ñu naan non non dafa doon kii, lu tax génnul def déedéet. Man ni ma mel laay mel, noonu laay continuer. Soxlaa ma fësal dara ci li may def. Yaa ngi dégg? Li ma war a def dinaa ko def avec noblesse ak dignité. Personnalité bi ma am, bi ma Yàlla may, dama koy saxal, waaye du ma ñàkkal sama bopp fayda fenn. N'est-ce pas? Léegi nag ministre moom dafa juum. Bi mu juumee, dafa comprendre ci benn côté, mooy les promoteurs, ils n'ont même pas besoin di tuddee nit drapeau, surtout les ministres et tout. Yaa ngi dégg? Ministres yi ñoom ñooy soxla loolu pour seen politique. Yaa ngi dégg?
Ak visibilité.
Ah.
Ak visibilité.
Ak, merci beaucoup, ak visibilité. Loolu la ñu xaw a. Maa ngi dégg mag ji youtubeur boobu mu ngi ciy wax, c'est un gars que je suis, mais moom sax comprendre comprendre daal moom sama waa ji xooloo ko ma yenn vidéo parce que dama am fu ma nekkoon voyage. Mais dafa am bi mag di waxee laa xam ne moom mi sax comprendre ndax bu génne vidéo ma dama koy seetaan, mais comprendre c'est parce que ñoom maanaam sàkkuwuñu pour dem, promoteur yi sàkkuwuñu pour jël autorité ko tuddee. Promoteur autorité yi ñoom ñooy bëgg visibilité comme ni nga wax. Te kii di Aziz Ndiaye, Gaston Mbengue, ñoom Baye Ndiaye, ñoom promoteur yi mag yi nga dégg, Jàmbaar Production, yenn jaay yi, ah, mosoo gis seen 100 millions yooyu noonu ak seen 200 millions yooyu noonu autorité bu leen ko jox.
Dëgg la.
Kon ñoom bu ñu jàppee ne ñoom li ñuy tuddee pour autorité yi, pour ministre yi ñooy fay làmb ji. C'est-à-dire que ñoom comprendre ministre fay ñu làmb jooju. Ñooñu am na ñoo xam ne duñu la soo jox sax dërëm. Boo laajee léegi Papa Sow, boo ko woon laaj ko léegi, ah, wala nga laaj Kenn ku jege Jàmbaar Production wax ne li ñu def ak ministre bi passé nii.
Ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour.
Mais si, mais laaj leen lu ñu ci def foofu. Ba dinañ xam ne ministre yi souvent ñoom ñuy bëgg seen campagne yeeg seen politique yi ñuy def ku leen tuddee drapeau yooyu. Mais amul benn promoteur bu yaakaar ministre. Loolu moom vraiment koo ma ne waaye dafa juum. Promoteur yaakaarul benn ministre pour tëgg. Gars yi seen xaalis bopp la ñu yor, faalewuñu benn ministre fii. Da nga may dégg, ñun basé wu ci benn ministre. Am na dégg naa réaction yi rafet na, parce que am ñoo ne li ñuy wax c'est vrai. Bu état defee li mu war a def, ils n'ont même pas besoin di seeti sax autorité, parce que état bu ñu génnee li nga xamante ne mooy sponsor, opérateur téléphonique yi ñuy arrêté depuis temps, mais gouvernement Macky Sall ñun ñoo gënoon bañ làmb. Gis nga làmb ñi ko bañ ay c'est des complexés, mooy suñu sport national. Mais complexe mooy ñi nga xamante ne dañoo bañ làmb dem far ci tubaab bi, loolu mooy complexe. Gëmal sa der bu ñuul bii. Yaa ngi dégg? Moo tax keroog bi am na ministre bu saboté woon Diomaye, loolu boobu gën a métti. Parce que bi le président Diomaye bi nga saboté, dama doon sama xol bi nar a génn, parce que yow looy saboté, parce que xeesul moo tax, nga kooku dafa ñuul moo tax. Mais ñu bu doon der bu xees, liñ koy wax duñ ko ko wax. Donc gars yi nañ jëm seen bopp. Yaa ngi dégg? Di leen wan ne aussi gouvernement Macky Sall bi ñuy dàq sponsor yi, les opérateurs téléphoniques la ñu dàq, dafa tabax ñu stade. Kooku noo yëgee ne contre na làmb, du ko yëg, parce que def nañ loo xamante ne moo masqué contre bi ñu contre làmb. Ñun sponsor la ñu soxla, mais soxla ñu stade. Est-ce que yaa ngi dégg? Sponsor yi, Orange ak yenn sponsor yi mag yi, buñ dugalee seen loxo, yaa ngi dégg, yenn opérateur téléphonique Free yooyu noonu, buñ dugalee seen loxo, ñun soxlawuñu ak impôt li ñuy fay impôt, loolu mooy les sponsors yi ak ay LONASE gerte gerte, buñ dugalee seen loxo soxlawuñu leneen.
Dëgg la, am na solo.
Yaa ngi dégg? Mais heureusement ba gis ngeen Jador li muy liggéey, ñu war ko apprécier, parce que amul benn làmb booy gis moment bi ñi koy tëgg te déggoo Jador dugal ci loxoom.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon tey bu doon far sax ministre des sports, ay Aziz Ndiaye la ñu war a def leen ministre des sports, parce que wala ay Baye Ndiaye, parce que ñoom ñu ngi jël dëggaluñu ma làmba. Man bi may bëree loolu, man lijjantiwuma loolu, dañ man dëgg rek laay wax, ñoom xam nañ sama gi bu baax. Yaa ngi dégg? Mais ñi ngi def ci làmb moment bi loo xamante ne métti nañ sax nekk ministre des sports.
Dëgg la.
Parce que làmb bu am ñu jël seen xaalis dugal ci, te bu leen neexoon def leen concurrent. Bu leen neexoon del ko, ñun ñooñu ñoo mën a génn ci làmb suñu xol bon wala ñu am lu ñu yëg, mais pas benn ministre bu def erreur de communication. Du ma ko condamné nag Birame Souleye. Xaw ma ko, je le connais pas.
Macha Allah.
Mais du ma ko condamné à 100%. Maanaam mu répété waat l'erreur qu'il a fait. C'est une erreur, c'est une très grande erreur. Yaa ngi dégg? Mais ñoom nañu xam ne promoteurs yi dépendre ci ministre wala làmb dépendre ci ministre. Yaa ngi dégg? Wala benn kii un homme d'état pour tuddee ko pour làmb ji réussir. Promoteur ñoo seen propre moyen di tëgg seen combat.
Am na solo.
Yàlla di leen ci may ndam.
Am na solo.
Li ñu xaar ci état mooy ñuy wax opérateur téléphonique yi, compagnie yi mag yi ñëw, ñu ñëw sponsorisé. Waxuma la làmb de. Parce que boo xoolee làmb la wax ak football, mais dëkk bi boo fi génnee ak làmb, football, lan moo fi des sax?
Franchement.
Boo génnee Sénégal, làmb ak football, lan moo fi dese?
Franchement.
Dañuy mel ni ñu nekk si dëkk. Parce que du ñu am dara ñu décompressé, mais dëkk doxee noonu. Te boo nee làmb ko bëgg, dañuy mel ni nekk dëkk. Te boo xoolee nu mu tuddee la jeunesse, boo nee làmb ak football, mais c'est le ministre du ministre boobu, ministère des sports kese, c'est le ministre de la jeunesse, ministre de comment dirais-je, ak affaires étrangères, parce que lépp affaire internationale, affaire de jeunesse la, maanaam ministère yëpp lay laal boobaa.
Culture, lépp waa.
Justice, culture, justice. Mais ministère yëpp lay laal parce que c'est la jeunesse. Gis nga, te ñooñu may wax noonu di xas làmb ji tey, ñaata jeune ñoo ne ci làmb keroog boo far bu ñu tëggee combat, dañuy nekk ci stade bi naan soo ko namm naa laa xoolal loolu, parce que ñooñu tey ñoom.
C'est la jeunesse waa.
Mais c'est la jeunesse. Pour yow ñooñu di ñëw ci stade bi naan, mais la majorité bi c'est des Pastef. Tu vois, moo tax booy wax rek il faut waxoon li ngay wax.
Surtout.
Xam nga. Surtout, mais dafa juum. Bu ñu juumee nag, xam nga, moom war na présenter ay excuses am si population sénégalaise. Parce que du làmb rek la tooñ, mais pour population sénégalaise la la.
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que dégg?
Macha Allah, wax ji am na solo.
Ah.
Wax ji am na solo.
Yor ay affaire heure bi normalement waroon na fekk nga nekk ay Qatar, Dubaï, di régler say relation internationale, ay multimilliards, di xool bailleurs yi, mais pas nga def ay waxu ngénte, kaa ñu ma tuddee la ngénte. Yooyu c'est des paroles yoo xam ne du cee juum.
Macha Allah.
Dafa juum.
Am na solo.
Ko condamné parce que bu ko répété la bu répété waatee la ko condamné. Mais nii de li ma gëm daal mooy duñu Li ñuy xaar ci état bi.
Waaw.
Bu leen kenn tuddee làmb, ñoom suñu promoteur yi moom keroog dégg naa am na benn groupe bu ñu bokk, Mor promoteur, il parle très bien. Il parle très bien. Mais et puis nañ jàpp ne aussi làmb ji contre ñu benn yoon état bi fi nekk. Il faut ñu xam loolu. Am na leader VIP ñu woo ñu def ci jël fa weccat. Loolu ça veut rien dire. Ndax ñooñu bi ñuy def am na ñu ñu woo, am na ñu woo, am boo demee vidéo xam gis nga réaction yi. Ñu bëri may seen demee métti na la te ñu bëri ak làmb.
Dëgg la.
Te gis nga boo jiitoo jiite da ngay am loo xamante ne moom noonu nga war a doxee.
Dëgg la.
Mais bul kere ay ennemis, lii day tax gars yi commencé di salté liggéey Diomaye bi te loolu rafetul.
Dëgg la, am na solo.
Ak le PM Sonko.
Am na solo, Zoss.
Dem solo da ngaa juum rek. Garaawul, Yàlla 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 bul juumaat beneen yoon.
Baax na, mais fi may jeexale ak yow muy Modou Lo Siteu, combat boobu noo gisee? Taxaw na de te bëre nga ak ki nga xam te ni moom mooy suma juumul ak Siteu.
Combat bu neex la. Siteu mi jël Modou Lo kay xam ne jinne ji la jël te jarul wax. Waaw, ah, jinne ji la jël, xanaa kay ñu seetaan rek, waaye xam nga ne Modou Lo moom fi mu jaar Ama Baldé, jaar fa Boy Niang, jaar fa keneen ak keneen. Ah, du Siteu mooy taxaw si kanam, dëgg Yàlla. Loolu moom boo déggee ñi ni réaction naan du làmb sax, ma ñaan du làmb. Siteu kay moom moo war a ñëw rek wane na carrément li ma nit ñi xeebee. Ah. Voilà, def wane beneen facette. Mais loolu nag du yomb ci Modou Lo, du yomb ci Siteu, parce que Modou Lo moom, wax nga dëgg, wax dëgg Yàlla, daan na fi koo xamante ne du fi daan kenn ñu naan mënu koo daan.
Dëgg la.
Ah, voilà.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, c'est un champion et c'est notre roi des arènes.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Aha, mais xam naa incha Allah.
Yàlla am ndam quoi.
D'accord, léegi xam naa incha Allah soo ñëwee ci kàttanu Yàlla dinaa la seet suñu waxtaan ci combat Tapha Mbeur ak Mor Kankan, ñu ñëw écurie ba kon niñ ko doon defee rek incha Allah.
Incha Allah, ak ñang baaru.
Ak ñang baalo waa yow moom da nga am ay combat yu bari incha Allah.
Waaw, loolu la.
Waaw, di la kontaanee nag bu baax a baax, ndax yow moom suma xarit nga, suma lépp nga, heure bu ma la soxlaa day yomb ci yow, franchement di la jaajëfalaat bu baax a baax.
Jërëjëf Fatima.
Ok, merci beaucoup Zoss.
Merci.
Ok, mbokki internet yi ñu doon suivre à travers Kewel Info, kon li ma la wax rek, Zoss dañu dalaloon, ndax gis ngeen Zoss dafa génnoon, mais nag nee na ma mënul ñàkk ndax damaa bokk ci li nga xamante ni moom mooy ci làmb. Kon donc làmb am na foo xamante ni kat su fa tolloo dinaa ci mën a participer. Nee na balaa actualité bi jeex, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di jox gaay di daje prochainement incha Allah. Suñu mënul déplacé wu rek ñoom après su ma leen woowee wala bu ñu woowee rek ñu waxtaanee ko, ndax lépp benn la. Mansour di lay jaajëfalaat bu baax a baax ci cadrage.
Ino kaynak